Kàddu yi ñenn ci famille wum daal di dellusiwaat ci émission bi ci nu mu gën a yaatoo.
Ki kàddu yi, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Dañu ñëw fii tey ci Touba, ci Senelec bi nekk ci fi nga xamante ne moom moo di yoonu Guédé. Soo jàddee jëm sa loxoon càmmoñ, ci côté boobu la xewee, di xew-xew boo xamante ne xew-xew bu tiis la, di doomu aadama bu Yàlla dogal ci ndogalam nga mu jël bakkanu moroomu doomu aadamaam. Tax ñu dikk ci kër gi tey ngir fas yéene dékk suñu micro ñi nga xamante ne ñooy njaboot gi. Ñu dikk nag, bi ñu fekkee suñu baay di baay daam nga xamante ne moom mooy kilifa kër gi, dañ ko jox kàddu gi mu nuyoo. Bu nuyoo ba pare, ñu doog a dugg ci laaj ak tontu yi.
Waaw, man de damaa xëyoon dem sarax, yenn fa ba bi ñu toll si añ bi ñu añee, ma daal di jabal si kër gi, ñëw jum si kër gi. Bi ma ñëwee ba jubi kër gi ba rëcc ci Senelec bi tuuti, ma seen mbedd mi fot ak i nit. Bi ma agsee, ñu ma njëkk a laaj ñeen lu xew fii, ñu ne ma demal ba àgg rek, kenn nangu ma wax leen leer. Ba ma agsee yaat jot ñeen, ñu ne ma ah, demal ba àgg. Ba ma agsee bi ci biir kër gi nag, la am ku ma lungu ne ma ah, dafa am ñu fi doon jàppante de, sa doom ak sa goro ñoo doon jàppante ba kii am na ay gaañu gaañu ba yóbbu nañ ko hôpital. Ma laaj ñi ko doon yóbbu, ñu ne ma yóbbu nañ ko. Ah, loolu de laa ci am. Bi ma ñëwee daal, noonu daal laa ci am. Loo leen mu amu ko ci. Xam naa bi ma fi toogee ba mu daataan yàgg, ki demoon di yóbbu war naa si yooyu dafa ki dikk dafa ne ma maanaam mën naa toog far. Ba ma ne mën naa toog, ma daal di kël kenn xam ne kon bootul meneen mbir da caa xew. Waaw, mu daal di ne ma bi ci saa si kenn ñëw ne ma moom kat neexul neexul, waaye sunu borom dikk na ak dogalam. Waaw, loolu nii daal laa ci am, leen moom amu ko ci. Waaw, bi may xëyit, bi muy dem ci saa, ñoom ñaar ñëpp, ñoom ñëpp fi laa leen bàyyi. Amuñu woon dëkk, gisuma jàppante, amuñu woon benn problème, gisuma ko woon te gisuma ko woon wax dëgg Yàlla. Bi ñoom ñaar fi noonu ak genn gan gu jigéen gu fi doon ab xale bu jigéen bu fi newoon ci kër gi. Wax ne moom boo sax amatul jot, moom xam naa nee na burul ba la dégg moo ko tax mu yëngu ko ne kon du ko yëg, ndax da doon fóot ak def yëpp boole fóot ak war a toog gaañ bi, yooyu moo ko doon def.
Waxuñu la lu leen xaw a jaxa, lu leen boole ñoom ñaar, ndax am lu ñu doon xëccoo?
Lañ wax moom li ki fi nekkoon xale bu jigéen bi la ma wax, dama ne ab peel daal, peel yi ñuy balee ñu toonee suuf si daal doon nañ ko xëccoo, maan ko maa ko moom ak moomoo ko moo ko moom, ñu xaw caa jàppante, ndekete ke yor na lu mel ne paaka mu jëm ko. Man daal loolu la ma wax leen moom mu ci benn xam-xam.
Ki génn àdduna sa salan la woon?
Ki génn àdduna sama goro la, sama doom ju mag mooy borom këram. Kii ko gaañ itam moom moo kii ñoo rakkama, ñoo bokk baay, waaye bokkuñ seen ndey, waaye ñoo bokk benn baay bi moom. Waaw, ci wetu ndey ñoo bokk wetu ndey, ndax seen ñaari maam yi ñoo toppante ba tey ñoom. Waaw, ñoom ñaar ñi, ki borom ki jabar ki soxnaam faatu ak ki def ni ko, ñoom seen ñaari maam ñoo bokk ndey ak baay, maay man maay seen baay ñoom ñaar. Waaw, noonu la demee. Waaw, kii nag moom yëpp mi nag moom itam bi may xëy fi laa leen bàyyi ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla. Xanaa nag man saa wàll bopp daal dogal bi Yàlla ba dikk na, noonu laa ko mën a jàppe, ndax xam naa ne ki nga xam ne kii bisub dund du bisub dee. Waaw, kenn tëndewu ci kenn, lee mënu woon a ñàkk tey ji ci moom. Fi ko sunu borom doxalee nag moom, xëy na Yàlla moo xam moom fa mu ko doxalee. Waaw, ki nga xam ne ci moom la aju it, wax dëgg Yàlla, wér di xel moom daloon na ko fi ci at yee yoo xam ne sonn naa ci lool, fu ne dugg naa ko, fu ne yóbbu naa ko fi. Waaw, demoon na hôpital sax première, waaye hôpital ba yooye taxul woon. Ba mu demee dafa jàmp, ñu ne kii daal ba yeboo ñu delloo ko wuute ko garab bi wolof. Garab bi wolof yi fu ne dem naa fa moom, bari naa fu ma dem moom. Waaw, bari naa fu ma dem moom. Waaw, waaye nag boobaag léegi maa ngi ci doon gis ak tan nag moom. Waaw, lii daal moom, lii moom ñëpp la bett, man mii la gën a bett man mi ndax wax dëgg Yàlla sonn naa ci toon baax a baax. Waaw.
Ndax am soxna yëmu mi nga xam moo fi bàyyi ko, ndax bàyyi na fi bant boo xamante ne moo
Bàyyi na fi ay gone, bàyyi na fi ay gone, bàyyi na fi ñeenti bant.
Kii borom këram moom fi la ko fekk wala?
Kooku daa ko yoon Dakar moom dañ ko woore mu ñibbi si ci suba la fi xëy, naaj naa dem sax, bi mu dem léegi 9 heures jot, waaye booba jàmm doo nga fi nekk. Waaw.
Jëmmi ji ko ji Yàlla dogal gi ci loxoom moom, fu mujj moom?
Moom ba ñoom policier ñëw na fi ba jël ko. Waaw, ñoom yóbbu nañ ko ñoom. Ñoom chef de quartier bi ñëw na ba ñu ànd ak moom ba dem moom. Moom nekku fi. Waaw, waaye moom daal man daal delloo naa lépp ci Yàlla. Waaw, man daam daal delloo naa yëpp lépp ci Yàlla. Xam naa ne musuma am, waaye musuma bëgg, waaye musuma koo dox, musuma koo wax, te duma ko dox mukk, te ñaanuma ko Yàlla. Te xam naa ñi nga xam ne ñi ma dëkkal ñu xam ma xam ne man loolu moom du sama mbir moom. Xam naa xel ne lu ma lu dikk lu ne danaa ko jël delloo ko sunu borom moom. Waaw, xam naa ne dogalub Yàlla la. Waaw, bu bisam bii mënu woon a ñàkk.
Sant gërëm ñeel ñi nga xamante ni ñoo doon topp yëf yi. Alaaji, ñoo ko déggandoo.
Waaw.
Yëf yaa ngi noonu, loolu lañ ci am ci ay leeral yoo xamante ni jóge na ci kilifa kër ga. Nan nga ko jàngate? 88 la 628 19 05, 88 628 19 05.
88 628 19 05, mën ngeen ànd ak ñun foofu ci seen émission Baol Matinal pour ngeen mën a participer. Foofu ngeen di jaar. Alaaj, noo ko jàngatee fii?
Sëñ Fallou, man de problème bi am mooy góor lu muy xëccoo peelu mbalit ak jigéen.
Waaw, effectivement. Loolu tamit question la.
benn Benn problème bàyyi noonu. Ñaar li ma doon wax presque, sëñ boobu wax da koo firndeel, mooy nee nan dafa amoon problème boobu, fu nekk def nañ fa. Boo xoolee la majeure partie, 99% yi nekk Sénégal yëpp di faat, bu leen waxee ñaari problème lañ ñuy tegal: dafa drogué wu, dafa am problème bopp. Sénégal ñëpp mënuñoo drogué wu di faat, ñëpp mënuñoo am problème bopp di faat. Ça veut dire que man lay yooyu laa mënta comprendre. Moo tax léegi nag fokk ñu xool léegi nag nan la ñuy def ba régler problème faat bi, parce que mënuñoo wax ni dans 72 heures presque am nañ cinq personnes yoo xam ne dañoo faatu ci même localité. Loolu soo ko calculer ba année bi jeex, dafay indi loo xam ne dafay doy waar te dafay def nii. Léegi nag li ñuy wax mooy comme la majeure partie de la population ko wax ñu ne nañ indi peine de mort bi, bu ñu xoolee ba xam ne yow mi yaa faat, preuve à l'appui, ñu xool nu ñuy def yow itam ba éliminer dans la société. Parce que kooku ñu faat ni tey mu wocc fee njaboot, wocc fi lépp, mais lan après njabootam suñu màggee lan la ñuy dund? Dañoo faatoon sa yaay, mu perte affaire yooyu, njabootam commencé nekk ci yeneen i jafe-jafe, yeneen i tolof tolof, parce que ñi mu fi bàyyi, est-ce que dana am jot toppatoo njaboot gi ak yeneen ak yeneen. Léegi nag Sénégal pour mu am jàmm, Sénégal am sécurité, mooy nañ indi peine de la mort bi, ku faat ñu faat la suñ amee ay preuve yu leer nañ. Mais après buñ foo faatee ñu téye la fi benn 5 ans, benn 10 ans, waccaat la nga génnee taxawaalu, ñu naan problème bopp la, dafa drogué. Yooyu na jeex Sénégal. Sénégal dañoo bëgg sécurité bu mat sëkk sëkk sëkk, rawatina fii suñ dëkk bi nga xam ne moom ku jug daw làqatu fi ba pare ñuy wax insécurité, ñu naan am na sécurité. Lii prouvé na ne sécurité bi des na fii à Touba, sëñ Fallou.
Ray de du lu ndaw moom.
Non, du lu ndaw.
Ray moom. Awa, nan nga jàngatee waxi parent bi?
Waaw, man de li ma si jàngatee mooy li ma wax sànq rek, nañ bàyyi ku rey rek ñu utal la lay. Parce que ñoom bu dul loolu la sax, ñu xalaat ki nga xam ne moom moo dëddu. Kooku bakkan bi fi des da koo gën a fort. Léegi nañ def kon ni Europe di def léegi, ku dof ñu yóbbu la, ku dof ku am feebaru bopp ñu yóbbu la fa ñuy yóbbu dof ya, nga xam ne dootoo rayati kon.
Waaw.
Loolu mooy solution, parce que mënoo toog ci kër di xëccoo nit ray ko ba pare ñu ne dangaa dof. Boo dofoon di nga nekk di xëccoo lu baax. Surtout ngay xëccoo jigéen sax tamit. Léegi bu comme que dafa dofoon, nañ ko génnee woon kër ga, yóbbu ko fa ñuy yóbbu ñu fuuña, wala ñu yóbbu ko hôpital daan fële fa ñuy yóbbu dof ya.
Dalal xel.
Dalal xel, mu toog fa moo gën muy toog ci kër yi di rey nit tamit. Am na yoo xam ne tamit fekk saafara wuñ ko, réew mi du avancé de.
Effectivement. Man moom xama ban problème la am. Yu mel nii nag, convaincre ma ci man dana yomb quoi. Xam ndax mu yomb? Man li ma gëm mooy nit ku conscient quoi, ma nit ku ànd ak xelam warul mën a jàkkaarloog nit jam ko baax quoi.
Ah waaw.
Man toujours man bu ma déggee ko def loolu, man dama naan xanaa daa tàggoo ak xelam. Man toujours loolu lay xalaat, xanaa daa tàggoo xelam, parce que nit ku conscient quoi, maanaam fàllu ot fàllu rek jël paaka quoi, intention dem jam nit quoi. C'est-à-dire loolu dafa xaw a garaaw quoi, te rey du lu ndaw de. Donte nag ñun Sénégal rey dañ ko fi xaw a soofantal quoi. Ñun jàpp nañ ne rey du lu garaaw daal, du amul danger. Parce que nag dañoo am habitude di ko gis nag, te du mujj fenn quoi. Loo am habitude nag di ko gis, peut-être bu yàggee da ngay jàpp ne li amul gravité quoi.
Waaw.
Li am solo nag mooy gars yi jëlaat ci ay décision. Peine de mort, c'est bon quoi, c'est bon. Te loolu lu war a mën a ñëw la nag, parce que ñun ci loolu la ñuy àttewoo sax nag. Lu war a mën a ñëw la. Te bu ñëwoon tamit kenn du ne lu tax mu ñëw, parce que war naa ñëw.
Waaw.
Man jàpp naa ne nit bu faatee nit defatul dara ci àdduna moom.
Waaw.
Nit ku faat nit, yow defatoo dara ci àdduna, parce que bakkan nga faat, bakkan lay faat, mu jeex tàkk. Ñu jàll ci leneen. C'est-à-dire loolu moom loolu moo koy régler. Mais tamit kii def, il faut que tamit ñuy poser question: kii def, lu tax mu def quoi? Dafa rey rek, dafa rey rek, nañ ko rey rek. Non, mais dafa rey, lu tax mu rey? C'est-à-dire loolu lu jar di samp laaj la laaj. Mais li ma metti nag mooy ku tàggoo xelam bala ñu koo xam daa def jëye.
Très bien.
Man loolu moo metti ci Sénégal, loolu moom mbir la. Mais nag comme mu ngi ci loxoy yoon, bon, yoon na ci def li mu ci war a def.
Kuy drogué wu tamit, bala ñuy xam ne day drogué wu, daa rey.
Daa rey. Non, moom kay toujours daa tàggoo xelam moom, heure bu jógee rek, parce que faat na wala mu def jéyee bu métti.
Mais moo tax nag, est-ce que jar na ñuy xalaat kii lan moo tax mu rey?
Waaw, loolu de am na moom.
Parce que suñ xoolee ne ku rey rek dafa tàggoo xelam, ku rey dafa drogué wu, mais jaratul ñuy xool ne kon kii am na lu waral muy rey, ça veut dire conscience tranquille la reyee. Loolu mooy problème bi.
Waaw, parce que intention bi quoi.
Waaw.
Intention bi.
Intention bi, bala moo koo def dama am problème xel.
Fii daal rey bi dina rey bi dina fi yomb parce que boo reyee ñu utal la lay.
Bala moo ko def dama màndi. Waaw.
Wala dara du la si fekk, moo tax rey bi dina fi yomb.
Wala ñu de waxtaane ko.
Waaw, ci biir mbokk bi la.
Naan gis nga kii expliqué nii, mi ngi commencé naan lii lañ bokk, lee lañ amul, lii lañ bokk, lee lañ bokk. Rey na, rey na rek. Amul foofu bokk, amu fa.
Effectivement, loolu moom moo fi ëpp moom. Nañ ko waxtaanee en famille.
Waaw.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi ziar kilifa gi.
Sëñ Fallou.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax, baay boy.
Ñu ngi leen di siyaar, sama Awa. Ñu ngi leen di siyaar, di rafetlu jotaay bi.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Di rafetlu tam liggéey bi ni muy doxee. Man dañ leen di namm de. Diggante 3 fan yi di noppalu de, nit ñi dañ leen di namm, dañuy jàmmat rek.
Waaw.
Jàmmat rek. Am na solo. Waaye daanaka sëñ Fallou la junj na ko. Muy maanaam tàmm day laago, Olof Njaay ko lépp, tàmm laago la. Dafa am loolu boo koy miin a gis, di ko miin a gis, su yàggee du doon dara fi yéen.
Effectivement.
Nga ma leen jox garabu nii ma njariñ yeeg yooyu. Waxoon naa leen tam bu njëkk lor ya ma amoon ci amatu ko. Muy maanaam bi ñu doog a ñëw, nga xam ne boo yeewee sam xar ci ron gi dong, boo xëyee doo ko mën a lekk. Te léegi nga ciy dagg di xontu xar mi ba noppi rey ko lekk ko. Dafa dem ba ca bi xar mi juddu da ko fekk mu jaxasoog moom deretam ba mujj mu bokk ci li ñuy faj, ndax garab yi jaxasoog sunu deret bokk ci sunu keew mi. Mooy li nga xam ne moo nay faj. Muy environnement bi. Ndax fii amul oxygène bu jógewul ci garab yi, ndax géej amu fi. Kon loolu ñuy noyyi nag mu nuy dundal, ay garabam moo nay faj. Dafa tolloo loo ci jël lu ëpp rek mu daal di yàq. Kon ñii dañoo bay bayal bayal bay bayal nit ñu naqari xel ci seen biir ba mu ëpp. Nit ku réew nga bay bayal ko ba mu ëpp. Nit ku nekk ci sa biir kër di sàcc di dorogewu nga bay bayal ko. Am looy sàmm ak looy rus ak looy laq-laqal ba mu xëy ëpp. Ndax doroge ak reewande ak li nga xamante ne moo doon ndox amut luñ ci bay bayal, ndax dañ ne dof motul jëkkër, motul xarit, motul àndandoo.
Loolu de wér na moom.
Waaw, kon jërut a bay bayal. Bàyyi ko xel bu yàgg ca jéem a seet noo ko faje bala moo jox def ci. Waaye li ko gën a suuxat nag bokk na ci ñooñu naan droit de l'homme lañ ca denk droit de leneen. Ku faatu daal moom seen yoon newu ci, waaye ki faate moom te fekk moom moo ko tey, danañ taxaw temm ci ngir layal ko.
Effectivement.
Waaye nag ba maa na ngi leen di xaar, di ma xaar, di leen xaar. Yàlla nañ ca yeex a dem ba mën a tuub suñuy rëcc rëcc. Dama ne nañu jéem a sax ci mbaax, jéem a joyante yëf yi, bàyyi li nga xamante ne dañ koo jëggaane ci jël suñu fi bopp. Sëñ Fallou, bu jëkk sunu ndaw ñun buñ daan xeex dañuy géewal.
Waaw.
Waaye kenn du mat. Matt kay bokkut. Mi ngi may matt ngay wax rek nga ne kay ba nga gis ba nga matt matt gi suuf rek. Gaa yi dal ci kawam, bu jógee ñu ko koy ñaawale une semaine. Diw de xeex dex di xeex di matt.
Xeex yi matt.
Waaw.
Yëkkati xeer doo nit kenn ñemewu ko woon. Lu la sa loxo mayut, sa njàmbaar mënu mayu na ko. Loola bokkutoon ci xeex bi. Léegi nag ku kuy wax ak nit yaa nga bokk paaka ci sa suuf denc ko. Nga xam ne buñ nee nii rek nga foofu jëm ko ko. Wala tournant wis wala leneen. Nañ seet loolu. Tàmbalee ko ci kër yi. Tàmbalee ko ci xool yi ñuy war a seet mu juboo ca booloo. Ku ne xam la mu doon ci société bi, kii sa maama, kii sa baaya, kii sa nijaay, kii sa mag la. War nga koo jox bii cër, moom it war na laa jox bii cër. Yàlla na Yàlla doolee dimbali lu waaye def boppam.
Jërëjëf Baye Cheikh, lu waaye def boppam. 88 la 628 19 05, 88 628 19 05. Bu ngeen jaaree foofu di ngeen mën a ànd ak ñun seen émission Bawal Matinal. Alaaji, dañuy daal di dem ci nomination wu Awa Boucar Lital. Moom daal nañ koy nommé foofa ca CNRA. Waral nag coow li jógoon na fan yi. Xam naa réseau yi moom gisoon nga coow li ak ya ca aju. Démb président parti PASTEF ñëw na wax ak militant wu PASTEF, waaye itam premier ministre ñëw na wax ak askanu Sénégal ci contexte bi fi yëfi tolloon. Nan nga jàngate yëfi, Alaaji?
Waaw, sëñ Fallou, xam nga dafa am ñaari wax yoo xam ne wolof daf ko wax. Mooy nit bu ko jiital ba pare di ko faqastal.
Loolu de wér na moom.
Waaw, te it ñu ne beneen bi xaw fàtte naa ko, mais xam nga nomination bi, sëñ Fallou, gars yi contre ñu nomination, mais jëmmi nomination bi lañ contre. Xam nga nu mu la ko mën a expliquer. Kiñ nominé. Parce que nag, sëñ Fallou, sa noonu démb bu kiyee tey rek, bu nangoo tey rek, ay pexe moo jekkul, ay pexe moo jubul.
Dama ko daan dégg de.
Gis nga ki ñu nominé nii, moom bu sañoon tey projet bi du taxaw. Dafa nekk bokkoon ci ñi nga xam ne dañ doon xeex projet bi. Lu nekk aussi tamit mu wax ko, mu tuumaal ko. Xam nga ñaari nomination rek moo fi indi problème ci 9 mois yi nga xam ne gars yi ñu ngi nominé. Te ñaata nomination lañ fi def te benn indi fi problème? Donc kiñ nommé mooy kan ak ci yenn condition lañ ko nommé? Te it man, après recherche yi nga xam ne man doon naa ko ci def, mais est-ce que président moo signé décret bi ko nommé? Man def naa c'est le ministre qui a signé, le ministre de la communication. Parce que moom dafay signé wax rek ne nommé leen nangam ak nangam, c'est ministre bi moo koy nommé. Ci li ma kii ma am nag, information yi ma am ci laay waxee. Léegi nag loolu bu fekkee ne am na contredit yoo xam ne moo ci nekk tamit, loolu mooy problème bi. Parce que man mënuma comprendre que man bugguma yow nga falu, lépp loo fi mës a teg wala luñ fi mës a teg ci projet bi nga xam ne moom lañ fi tëral, man ànduma ci ak yéen, te wax naa ci ay wax yoo xam ne tamit yu jaaduwul la wala yu jaadu. Mais est-ce que kooku sax war naa mën a am ay nomination wala déet? Xam nga gars yi li ñuy contredire mooy jëmmi nit ki la ñuy contrôler, ne moom mi warta bokk ci projet parce que dafa contrôle projet bi. Te wax dëgg Yàlla nag, sëñ Fallou, man su ma la contré nekk ci lu nekk ma def ko ci bañ nga taxaw ba Yàlla sogal nga taxaw, man maay am ngor boo xam ne soo ma bëggee nommer ma ne non, parce que man dama contrôle sa projet wala man dama contre sa projet. Mais nag en général nag nit ñi dañoo nekk ay gor ba pare te gorewuñu. Est-ce que xam noonu laa mën a waxee? Mooy man dama naan gor laa di wax tey.
Gor-gorlu daal.
Gor-gor la.
Gorgorlu.
Waaw, gor-gorlu.
Wala gore gorelu.
Non, dañuy gore gorelu.
Effectivement.
Dañuy gore gorelu. Léegi nag gore nag mooy mën naa wax ne man gor laa, mais naka lay def nag ba gore? Loolu mooy suñu problème. Mais man nomination bi mu ko déggee sax, man dama jaaxle ci nag yan condition lañ ko nommé, même su fekkee ne dafa am tous les qualités yi nga xam ne soxla nañ ko, am diplôme yi, am performance, am lépp. Mais naka laay contrer sa projet ba pare nag taxaw fii, lu nekk ma def ko, lu nekk ma wax ko, ba nga gagné sa projet nag nga woo ma, man ma ñëw ne damay suqali projet bi, te man ànduma woon ci projet bi. Nit ki su àndul ci projet kay, wax dëgg Yàlla nag mën naa mën a maandu ci projet bi, sëñ Fallou. Mais nomination bi moom, ah, xam naa ne comme li premier ministre wax mooy président kenn du ko présigne, kenn du ko jox ay ordre, parce que loolu ci ay prérogative la nekkam. Dañ koy ñaan comme niñ ko doon ñaane, comme niñ doon ñaane Macky Sall ci njekk, mu xoolaat nomination bi nag, parce que nomination bi moom dana tax parti bi moom ñu bari si nomination bi la ñuy découragé, te ñu bari tamit ne boole ko ak alliés yi mu jël tamit di dugal ci biir ñuy nominé seeni kii. Alliés yi préparé wu ñu projet bi de. Xam lan la ñuy préparé? Élection locale yii di ñëw, pour ñu mën a am benn base politique bu taxaw boo xam ne su ëllëgee ñoom tam dinañ mën a demal seen bopp. Loolu yow projet bi bàyyi ci xel, yow tamit su Pastef ni bàyyi ci xel. Loolu mooy problème bi. Alliés yëpp seen bopp la ñuy préparé, mais préparé wu ñu réussite projet bi. Projet bi dafa am ñu ko doon xeex, même su fekkee ne amul ay talent yoo xam ne mën nañoo dépendre ci projet bi, mais nañ jëli ñi nga xam ne ils sont apolitiques, parce que le ministre de l'Intérieur, il est apolitique, kenn xamu ko woon. Te bi mu ñëwee ñu dugal ko ci biir projet bi, xam nañ ne kii war na mën a doxal projet, mën na leneen. Mais pourquoi pas, pourquoi nag léegi ñuy jël ñoo xam ne ñoom dañoo ñëw taxaw ne woon projet bi di dem, ñu demal leen? Loolu mooy problème bi. Même biir Pastef, bu fekkee ne am na ñoo xam ne capable ñu yor ko, mais am na ñeneen ñoo xam ne seen yoon nekkul ci politique, mais nañ jëli ñooñu jox leen poste yi ñu liggéey, sëñ Fallou.
Awa.
Waaw, kii loo man ci benn côté d'accorduma ak yow de. Parce que Diomaye Faye, président Diomaye Faye, du parti Pastef la bokk.
Waaw.
Président de la République Sénégal la. Kon ñëpp la jiite. Amul Pastef, amul parti bu mën di doon, amul APR, amul fenn. Kon ku am expérience war na mën a woo, ndax ñun ñëpp nous sommes égaux. Ñun ñëpp égal ci loi bi.
Kon amul parti Pastef bu mu bokk wala ndax biñ ko ne ko yow yaay président de la République du Sénégal, boobu la démissionné ci parti bi mu bokkoon. Kon bokkutut parti Pastef ba waa Pastef yi ne li tax muy fal keneen ku dul waa Pastef. C'est que dangay toog ba mu yàgg nga ne ñii lan lañ bëgg laa xamul. Parce que mënoon ne mënut a nekk président ba pare di def lu muy def, mu am si ay xalaatam di si génne, di ko laaj ñi nga xam ne ñoom ñoo am expérience ci domaine boobu, mu ñu koy waxal. Ba pare ñoom ñu bëgg fa mu nekk ñu koy te dicté la muy def tamit. Loolu nag nañ ko xoolaat tamit.
Waaw, non, comme man waxuma mu fal.
Am na ñoo parti Pastef yoo xam ne ñu ngi naan dañuy def conférence de presse ak yooyu. Léegi bu ñu defee conférence de presse, li président di dogal ñoom ñoo ko war a dogal tamit, bu dee Yàlla dëgg rek la bëgg.
Non, man waxuma mu fal waa Pastef, da nga déggul. Dama ne ki nga xam ne dañ koo fal mu contrôle projet bi. Parce que moom moo contrôle projet bi. Projet bi lu nekk wax na ko ci projet bi. Man mënuma contre sa projet ba pare nga jëlaat ma di ma far may defar projet bi. Même su fekkee ne ci biir ñi doon xeex projet bi am na si ñoo xam ne ils sont incompétents ci ñël poste boobu, na jëli ñi nga xam ne ils sont apolitiques pour jox leen ko. Parce que awa man mënuma ñëw ngay def émission, ma ñëw contre sa émission, lu nekk moo ko ci émission bi, ba Yàlla dogal sa émission réussir, nga naan ma kaay jàppale ma ci sama émission bi, may ñëw. Su ma ñëwee tamit sa émission bi lu ko yàq laay wër.
Mais boo ñëwee tamit dinaa xam ne yow naa xool li ma intéressé ci émission bi, mais bu ma xool ne kii xasoon na ma démb wala kii, yow xoolal ba xam mi ngi liggéey wala liggéeyul rek. Loolu rek moo am solo.
Loolu.
Mais kii xasoon na ma démb, kii saaga woon na ma démb, munta bokk tey ci man. Loolu du xam-xam tamit.
Ñoo xam-xam la. Parce que xam nga lan mooy problème bi? Ñun ay sénégalais leen te dañoo am habitude que buñ soxlaa dara dinañ non, xaaral ma téye rek waa acca wala ma bàyyi la nga eggale acca. Gis nga, ñun ay sénégalais lañ te dañoo am habitude que bu ñu toppee sa ginnaaw di daw di daw ba sonn, mënuñoo am li ñu bëgg si yow, dañuy retourner ñëw di la jaamu pour am liñ soxla. Suñ ko amee ba pare ci la ñuy doog di utiliser nag suñu pouvoir. Moo tax benn part daf daan wax ne xale yi yarawuñu, dañuy yeeru. Xale yi yarawuñu de, dañuy yeeru. Bis bu ñu amee liñ bëgg na génnee seen jikko. Fii amul kenn koo xam ne daf naan la lii baax na, baax na, baax na ba nga dem mu ne doog di wax bon ba baaxul. Gis nga projet bi dafa am ñoo xam ne comme dañ ko combattre ba mu egsi te amuñu capacité, nañ leen teg fële, ñu xool ñi nga xam ne nag doon nañ xool réussite projet bi, lu nekk def nañ leen ki ñu jëli ñooñu. Ministre de l'intérieur waxul ci projet bi, bokkul parti Pastef. Bañ ko nommé nii, kan moo taxaw ne kii waruñu ko nommé? Parce que ñu bari xamuñu ko woon. Lan lañ ko nommé? Compétence am ak maandu teem ak liggéeyam. Mais kii mënut a toog ci télé yi, toog ci réseaux sociaux yi, lu nekk mu wax ko ci projet bi, ba projet bi taxaw dem ñu di ko wow muy ñëw. Tey l'ancien président bi recevoir na ko fi ci ay wax yoo xam ne daf koo waxoon uniquement pour mën ko cee décorer. Aja, salaamaaleykum.
Allo.
Waaw sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Sëñ Fall, ñu ngi leen di ziar.
Ñu ngi ziar bu baax.
Li nga wax de moo am, maanaam ndaw si ku ñàkk jom la. Aw bokkar li muy. Parce que mënoo taxaw di saaga nit, di xas nit, di saaga nit, di xas nit. Démb maa ngi ko dégg muy tontu si benn rajo. Maanaam lu tëj gémmiñam gi waru ko. Parce que boo bëggu ci boo bëgg nit kay demal si ki nga gëm muy Macky Sall. Maanaam patriote tamit nañ def très attention. Parce que ndaw si biñ ko avant ngay dem dañ lay laaj say CV ak yëpp, enquête de moralité ñu wax la ko. Ndaw si bi mu demee da leen a fen, ngeen baal ma si kàddu gi. Waxut lépp, même parce que ça Facebook yi mu bindoon sax da ko supprimer yëpp. Yóbbu leen. Loolu la si nit man.
Dara.
Enquête de moralité bi nga ko def sax da wax na si lu dul dëgg. Moom Macky Sall moom gëmoon na da saa waroon a toog. Patriote yi yeneen yi attaque yi koy attaque yi attaqué président bi nag defuñu ko si yoon, parce que Diomaye yëgu ko, Sonko yëgu, ñoom mënuñu seetaan vidéo yëpp, mënuñu ko seetaan. Yaa may dégg?
Ñi lay dégg.
Bi ñuy nekk si mag bi leen di Macky Sall di teg finne yi, amuñ jot seetaan ay vidéo ak ay live. Xamuñu ndaw si. Kenn xamu ko si ñoom ñaar ñooñu. Ndaw see def yëfi baadoolaam yeeg bëgg leen a yàqal. Merci.
Jërëjëf. 88 la 628 19 05, foofu ngeen di jaar pour mën a ànd ak ñun. 88 628 19 05, bu ngeen ci jaaree rek da ngeen mën a ànd ak ñun bala ñuy yëkkati jataay bi. Alaaji, am na solo macha allah, waaye.
Xam nga yëf yi daa am fu mu commencé te yaakaar naa dana am fu mu jëm.
Waaw.
Am na fu mu commencé nag, xam naa fi mu commencé moom ci la gars yi nekk actuellement nii. Mais président Diomaye dafa woote rupture, def am appel à la candidature. Ñaar yooyu bu ñu koy fàtte quoi. Boo wootee appel à la candidature, ku nekk day ñëw. Waaw, ku nekk day ñëw. Léegi nag le fait que tey ku nekk war a ñëw, tey ku nekk bu waree ñëw, ku nekk ak la muy indi. Xam nga Ousmane Sonko daf ne man lépp lu ma waaye waxoon baal naa la, jéggal naa la. Lépp solo mooy li ñu dëkkmal, maanaam li ñu jëm, parce que dañ ñoo jox, ñun ñoo war a gouverner te ñoo njaboote ñëpp, te loolu mooy réalité bi. Mais li ñu war a njëkk a xool mooy commission bi nga xamante ni mooy chargé woo CV yi, maanaam yiy jot CV yi. Commission boobu la ñu war a njëkk a xool, ndax commission bi set na wala setul, ndax ñoom ñi fi nekk ñoo fi nekk ba tey wala am na ñeneen ñoo xamante ni peut-être ñu ngi fi di ko gérer comme ni ñu ko war a gérer. Parce que loolu tamit da ciy jouer, maanaam ñi nga xamante ni tey ñoo yore CV yi nga xamante ni gars yi dañ koy déposer pour bëgg ñu jël leen ci benn secteur wala genre. Beneen bi tamit mooy Diomaye ak Sonko réeroo ñu comme ni ko Sonko waxee. Xam nga premier pas bi Ousmane Sonko insisté mooy man ak président ñu ngi déggante ci lépp, ñu ngi waxtaan ci lépp, tëjuwul pour di def la ko neex. Kon moom dafa dikk ci ñenn ci askan bi nga xamante ñu ngi leen dute naan Diomaye mu ngi def li ko neex wala Sonko mu ngi def li ko neex. Moom jàpp na ne loolu amul. Ba ci nomination bii nii, ñoom ñaar dañ ko waxtaane. Léegi Sonko moom nangu na ne moom bu erreur di am, moom moo def erreur, parce que président laaj na ko ci ba mu joxe ci avis bi mu ci war a joxe, moo tax ñu nominé ko. Loolu nag bu amee erreur boobu, bu amee ba Sonko reconnaître ne bu erreur di am moom moo def erreur, kon dama jàpp ne Sonko warul noppiloo militants yi ci benn côté, parce que wax ji militants yi wax permettre nañ ñoom ñu xam kii mooy kan, ndax ñoom xamuñu woon ndaw si. Ci ni ma déggee discours bi, xamuñu woon kan mooy kii, kan mooy Awa Boucar li xaw ma. Tur bi daa gudd trop. Waaw, xamuñu kan mooy kooku. Léegi militants yi wax bi ñu wax ni permettre na ñoom ñu xam kii mooy kan. Li nga wax léegi ne dama la ciy rejoindre, mooy ñi àndoon ak ñoom di xeex, ñoo xam liñ naan xeex lan la. Mais ñi taxawoon fële di salir, ñi taxawoon fële di da gas ay kàmb pour affaire bi tombe ca pour mu fay, ñooñu xamuñu gars yi liñ doon xeex lan la. Mais dama gëm ne bu fekkee da nga ne da ngay xeex, da nga yor projet di ko xeex ba jot ci, bañ ne la am doxalal sa projet, mais da ngay ànd ak ñi xam projet bi. Man loolu laa gëm, maam ñi am xam projet bi nga war a àndal pour mën a doxal projet bi. Mais mënoo jëlee ku xamul projet bi bëgg koo boole ci projet bi ngir mu doxal projet bi. Ak loo woote woote rupture, ak loo woote woote appel à la candidature, man gëw ma nga ànd ak koo xamante ni xamul li ngay xeex lan la. Mais li ñuy xeex ñoom xam nañ ko, xam ne lii projet bi lii la, fii lañ jëm, lii lañ bëgg. Mais tey bu ñu demee ba jot ci loolu ba war koo exécuter, man dama gëm ne waruñu ànd ak ku ko xamul, kuy tâtonner. Waruñu ànd ak koo xamante ni buy pexeem sotti woon lii du am. C'est-à-dire président de la République moo njaboote ñëpp, c'est la réalité. Amul xàjj ak seel ci kenn. Parti Pastef amul droit di ko choisiral ku muy nominé. Amul droit bi. Mais nag dañuy génn affaire de militantisme, maanaam affaire de parti la ñuy génn, indi réalité. Lan mooy réalité? Mooy ñii nii di naqarlu kii ñu nominé, pourquoi ñu koy naqarlu? Mais nommé nañ fi ñu bëri ñoo xamante bokkuñu Pastef. Et pourtant gars yi kenn déggu leen ñu wax. Mais kon buñ nominé kii am ay coow yu jóg, ñu nominé Samba Ndiaye am ay coow yu jóg, y a quelque chose. Chose bi lan la? Mooy ñi bëgguñu woon te duñu mas a bëgg. En réalité loolu moo am, bëgguñu te duñ mas a bëgg.
Mas a bëgg.
Léegi nag boo leen bëgg, boo leen bëggee bëgguloo tey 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 tey, yow yaay tombé ci piège bi ngay bañal militant yi, yow yaa ci mujj tombé, te boo tombé du nekk li gën. D'accord nag, parce que ñaari coow yam yëpp dégg nañ ko. Muy bu Samba Ndiaye bi, parce que ba tey jii Samba Ndiaye, bu ñu déggee li Ousmane président premier ministre wax démb, mooy ba tey jëlul fonction. Ba tey doxalul, parce que kenn signéegul lenn luy permettre que ne Samba Ndiaye mu ngi en fonction. Ba tey nekkagul fonction. Kon coow li gars yi coowoon baax na. Même coow lii gars yi coowaat, coow lu baax la, parce que am na lu mu def, ndax wane na mbir boo xamante ni tey permettre na tey premier ministre génn wax ak sénégalais yi ci contexte bi nga xamante ni moom la gars yi soxla woon. Léegi nag bu nit ñi gisee que ne militants yi Pastef ñooy kaas, day metti, mais dañu war a gis ne ñiy kaas parce que dañoo am benn projet boo xamante ni dañu ko jaayoon. Ñu gëm projet boobu, am ñu gëmul woon projet boobu. Ñooñu gëmul woon projet bi, tey bu ñu dikkee ci projet bi bëgg cee doxal, man damay jàpp ne comme ni ñu ko mën a waxee gum.
Silmaxa buy làmbatu la, comme ni ma ko mën a expliquer. Maa ngi jégalu ci kàddu bi, peut-être dina nekk kàddu boo xamante ni déggin bi mën na garaaw, mais koo xamante ni dañoo muur ay bëtam, muy làmbatu lay nekk ci projet bi. Te loolu dama jàpp ne bu fekkee dañoo bëgg a doxal projet, ñu bëgg cee dugal kooku, ça ne passera pas. Beneen bi nag mooy ñoom premier ministre, dégg naa ko mu ne militants yi bu ñu tombé ci piège yi gars yi di lal, mais dama jàpp ne actuellement ñoom ñooy bëgg a tombé ci piège bi gars yi di lal. Xam nga Macky Sall lan moo ko rey? Mooy dafa amoon ay nit yoo xamante ni dañoo toogoon fële, ay lanceur d'alerte, ay nit yoo xamante dañoo nekkoon fële di wax faux pas bu ñu gis rek wax ko. Macky ne ñii dañoo war a noppi far force. Noppi googu gars yi noppi moo rey Macky Sall. Ñoom nag bu ñu amee chance am ay nit yoo xamante yu conscient lañ, ay nit yoo xamante dañuy visionné wu, comme ñoom nee nañ duñu xool réseaux sociaux, duñu lire journaux, duñu seetaan télé. Comme nag am nañu sensu nit ñu leen di xoolal réseaux sociaux yi, am nit yoo xam ñu ngi leen di xoolal journal yi, am yoo xam ne ñu ngi leen di seetaanal télé, dañoo war a profité ci occasion boobu exploité ko, mais pas ñu leen di profité di leen noppiloo. Noppiloo leen, ñu ngi tombé ci piège bi Macky Sall tombé woon, te buñ ci tombé échec la ñuy def. Te loolu moom maa ngi leen koy teel a wax, nañu bàyyi xel loolu, discours boobu mu porté que ne na gars yi noppi bu ñu tombé ci yenn pièges yi. Noppiwu gars yi danger la ci gouvernement bi, mais waxu gars yi chance la ci gouvernement bi. Loolu moom bu yoboo ñu xam ko ca teele, xam ne loolu moo rayoon Macky Sall. Ba mu ne ñëppay noppi, ku waxut lu ma neex rek noppil. Gaa yëpp noppi, ñi ñiy wax di wax lu ko neex rek, ca la daanoo ci piège bi. Te dama jàpp ne ñoom it waruñu nangu di tombewaat ci même piège boobu. Fi may gën a rappelé waat Alaaji mooy commission yi gérer CV yi, nañ leen xoolaat.
Très bien.
Parce que mun nit ñi boo dégloo gars yi di nga xam ne am na ñu bari yóbbu nañ seeni CV, di ay borom xam-xam, di ñu am xam-xam nag, ñu sénégalais nangul seen xam-xam aussi. Mais ba léegi problème mu ngi am. Mënoo fee jël gars yi ne xam-xam moom boo koy wëri moom jàpp naa ne mënoo dem fa bon.
Déedéet.
Te ñoom waa Pastef ñoo opposé fii ne Macky Sall baaxul ak ñi mu àndal baaxuñu. Loolu vidéo yaa ngi fi. Léegi nag tey boo bëggee récupérer ñenn ñi Macky Sall àndaloon, dugal leen ci mbir mi, bàyyi fi ñi nga àndaloon, peut-être foofu nag dégg-dégg lay laaj ci li may wax. Bàyyi fi ñi nga àndal mooy bàyyi fi ñi nga xamante ni gëm nga ne ñii ñu am xam-xam lañ, ànd ak yow di xeex, man nga pare di jëli ñee, jàpp naa ne loolu du xam-xam. Li bon boo ko bëggee dugal sa biir projet, yaa ngi delloo Sénégalais yi fañ nekkoon démb. Te fa ñu nekkoon démb mooy ku toog fal say nit, ànd ak nit ñi, toog noosee gouvernement bi, pare ku nekk delluwaat sa ruq. Loolu moo fi amoon. Jëlaat ñi dugal leen ci biir parti bi nag, jël erreur la. Beneen bi mooy façon nomination yi di am ci secteur yi, ci ministère yi. Dafa am ñoo xamante ni, Alaaji, dañoo am ay xarit Pastef. Dañoo am ay xarit Pastef bokk APR. Am ñoo xamante ni Pastef la ñu bokk di jiite peut-être benn secteur, war faa nominer, jëli seeni xarit APR di leen fa dugal.
Voilà.
Yëf yi dafa am ay louche yu bare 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 yoo ci xam. Yooyu nag mënul ñàkk, parce que nag Sénégal la quoi, ñëpp ci la ñu bokk. Mais li mën a ñàkk mooy ku bëggul woon démb bul ko bëggaloo tey far force. Ak loo am am compétence te bëggoo woon démb, moytul ma boroom xam-xam bu saay-saay. Te ku bëggul woon démb ak loo am am xam-xam, dana am caay-caay gu nekk ci sa biir. Alaaji mi mënoo koo bañ démb, tey mu nekk ci ay darajaam gën a kawe, nga koy bëgg. Te démb bi darajaam gënee suufee da nga koo bañoon, ay darajaam gën a kawe nga ne bëgg naa ko. Mais c'est faux et archi faux. Loolu nag bu ñu ko bëggee gëmal sénégalais ne kon ñi ay sénégalais lañ comme ñëpp, am xam-xam bi war a mën a jëw bokk ci mbir mi, ñu woo leen. Bu ñu ko defee ñoom ñooy tombé ci piège bi. Te damay bañ nag ñoom ñi jiite tombé ci piège boobu noonu. 88 la 628 19 05.
Et puis lii buñ ko continuer nii ba local yi ñëw, ñoom dinañ xam ne dinañ perte lu bari.
Effectivement.
Parce que commencement bi nii am na ci yenn militants yoo xam ne ci projet bi lañ bokkoon te commencé nañoo reculer, te li ñuy reculer seeni droit lañ. Parce que même bu fekkee ne dañoo def appel à la candidature, am na ci ñoo xam ne bu ñëwee moom yàq projet moo leen tax a jóg.
Effectivement.
Mais nañ jëli ñoo xam ne ñoom bokkuñu woon ci projet bi te dañoo am xam-xam, neutre, politique gu ñu woon, ñu dugal leen ci.
Man balaa mi ma Alaaji, balaa mi ma ko xas Ousmane Sonko du non, non. Ku xas Ousmane Sonko teewul mu bokk ci projet bi. Ku saaga Ousmane Sonko teewul mu bokk ci projet bi. Amul problème yooyu.
Mais ku bañoon projet bi.
Mais kii bañul Sonko donc. Mais li ñu proposé la ne baaxul.
Lan, très bien.
Te defal ndànk nag, jëmm ji nii. Dem leen ngeen xoolaat ay vidéo am. Jëmm ji jëmm ju garaaw la, Alaaji. Day jiital lu garaaw te fañ ko yóbbu, man jàpp naa ne kuy communiquer noonu waruñu dafa yóbbu. Affaire de waaso. Dafa bëgg di utiliser affaire de waaso ci ay communication.
Ok, kon yow déglu nga.
Te loolu lu danger cim réew la. Yow nag ñu dem yóbbu la fële fa nga xamante ni ca secteur communication la ñu yóbbu la fa. Loolu Gars yi nañ xoolaat li ñuy def.
Ah.
Nañ ko jàngataat. Bu fekkee ñoom duñ seetaan télé, duñ xool YouTube, duñ xool journal.
Waaw,
Waa ngelawaay am nañ ñu leen koy xoolal di leen ko jox. Nañ ko xoolaat bu baax.
Waaye président ku ko gën a informé, xanaa kay li auditeur bi wax sax mooy CV bi mu présenté, est-ce que gëstu nañ ko niñ ko war a gëstoo? Est-ce que yenn yi ñu wax ne moom la supprimer def nañ ko? Mais moom dañ ko war a xoolaat de. Man de moom vraiment buñ ko ci nommé bàyyi ko ci. Ah, xam naa nag comme li ñu wax, président moom kenn du ko gëttan, kenn du ko pressing, mais nag am nañ droit wax suñu xam-xam ak suñu xalaat nag ci li mu nga xam ne moom la def.
Effectivement.
Moom nag moo yor ci gël góom nu ko neex la koy defee parce que ci ay prérogative am la. Mais nag am nañ droit nag ne ko kii nga nommé nag moo fi nekkoon doon def nangam ak nangam, moo doon wax nangam ak nangam, fii nga ko jox nag, jox ko place am, vraiment doyuñu. Léegi nag li ci des moom la concerné. Foofu la ñuy waxee.
Ma ne Alaaji, projet bi ñoom ñoo ñu ko présenté.
Waaw. Waaw.
Ay nit ñàkk ci seen bakkan. Ay nit am ci ay blessures, mënatuñoo jóg. Ay nit yoo xamante ni mënoon nañoo dund ba dee, duñ dem kaso. Dem ci kaso bi am fay weer. Ñi am fay at. Comprendre nga? Loolu du lu ñuy saax-saaxee, du lu ñuy asaaloo. Te pendant ce temps biñ koy def lépp, benn jëmm mu ngi taxoon fële di salir. Jàpp ne ñii ci li ñu nekk ay fola, ñii ci li ñu nekk ay caaxaan la, te ku ci dee baax na. Waaye discours yooyu dañ ko daan porté, ku ci dee baax na.
Ku ci dee baax na.
Am na ñu naan sax ku ci dee da ngaa xaru.
Waaw.
Waaye léegi ñooñu boo leen bëggee récupérer dugal leen ci projet boobu noonu, sëñ bi, day xaw a comédie. Te am na loo xamante ni ça ne passera pas. Gars yi duñ ko nangu. Gars yi ay nit yu conscient lañ, xam li xew, àndoon ak gars yi ci terrain bi di dox li ñu war a dox.
Ah waaw.
Ma ne ay borom xam-xam ñu ngi fi te démb ay victime lañu woon. Yu xam fan la ñu war a teg seen tànk, xam li ñuy joxe nii, xam ne bu ñu leen ko joxoon ñu doxal ko.
Waaw.
Kon bu ñu leen ko joxut am na luy louche. Te lii ñuul ci li ñu koy waxee nag, lii ñuul ci soom bi bu ñu ko dul seppi ci musiba la ñu jëm. Te fa ñu jëm mooy fa Macky Sall nekkoon.
Waaw.
Affaire yi amul cuut cop. Bale gi Jomaay yoroon di ko campagne. Ñëw jor slogan nañu bale bam set. Bale bi du ci terrain bi rek, du sag la set ñu daje bale, loolu baax na. Mais institution yii nii ak secteur yii nii li fi nekk te baaxut, bale leen leen. Ma ne am na luy salte ba léegi, te luy salte ba léegi moo wala yii di am. Gars yi xam ko ak ñu ñàkk koo xam. Seen bale bi daa setut. Bale bu setut nag du ñàkk ngay gis yu salte. Nañu fexe bale affaire yi mu set wecc, gars yi doxal te mbàyyi comédie beeg théâtre beeg yee yooyu yëpp ay théâtre la rek.
Sa noonu démb daal bu nangoo tey ay pexe ma sotti.
Waaw.
Daal loolu laa gëm.
Waaye yow alaaji, man xam naa sax san naa xam naa sax am noonu bëgg la ci côté bi muy lan, muy bëgg muy bañ na la. Parce que say daraja daa kawe.
Waaw.
Say daraja wàcc mu bëgg la.
Bëgg la.
Man comprendre naa loolu sax parce que bu boobaa ay pexeem sotti na.
Waaw.
Waaye koo xamante ni dalaa bañ bi say daraja di suufee, say daraja gën a kawe, nga ne damaa bëgg, mais mënul nekk.
Mënul nekk.
Loolu xel muy xalaat mënu koo nangu. Moo nañ génn ci yu ñu nekk, nañ génn ci yu ñu nekk, nañ génn ci yu nekk alaaji te alaaji jëlal kooku.
Salaamaaleykum.
Waaw, ku baax, na nga def?
Sëñ bi, ñu ngi ziar.
Ana waa kër gi?
Alhamdulilah.
Waaye ñëpp ngi ci jàmm.
Ñu ngi sant bu baax.
Daa am sëñ bu ngeen dalaloon foofu dem, mu doon ko déglu, defe naa Baye Diagne la xaw ma. Numéro moom daa ko jàpp, dama ko kii woon te arrêté wu ko mu dem.
Baye Diagne, après 10 heures rek may woowaat. Bu 10 heures bu émission bi jeexee rek nga woo ma.
Ah.
Bu 10 heures jotee après nga woo ma, ma jël la jox la ko.
Ah, bu 10 heures, bu 10 heures, waaw, 10 heures de 4 minutes rek la manqué.
Waaw, par exemple kon émission bu jeexee nii rek.
Waaw, baax.
Léegi émission bi jeex, boo ma wooyee après ma jël la kii la incha allah.
Waaw, baax na.
Jaajëf alaaji, dañuy dem ci li nga xamante ni moo di yóbbulu wolof bi. Ànd ceeg Baye Cheikh Gueye Ridial.
Nee naa la ko fiy ñëw di laaj Baye Diagne wala Jili Sall dee ma ko jox.
Ah.
Seet seet la.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Kilifa gi, ñu ngi lay ziar.
Sëñ bi, na ngeen def?
Sant nañ bu baax, alhamdulilah.
Yéen jàmm.
Alhamdulilah, ñu ngi sant bu baax.
Man de sëñ bi, jàpp naa ne ndax soosu ñu ne ba mu di coow. Jàpp naa ne du gor de. Man de wóor na sëñ Tuubaa Mbàkke, su ma ne laa du yow. Li ngay def mënoo ko te doo dem fenn. Bis boo dee ba Yàlla jox la loo xamante nii da ngay woo nit ñi pour nommer leen, man sama wooyee damay lànk parce que wacci woon naa te du ma ko lekkaat. Réew mi nag moom amul xaaj ak seen, ñun ñëpp ñoo ko bokk.
Effectivement.
Waaye nit boo ko nomee na nga ko saytu nag. Parce que bëri na ñoo xam ne ñu ngi leen di nommer te seeni noonu lañ. Dañoo daas seen paaka ba mu ñëw fas yéene leen a ren bi. Nañ leen bàyyi xel bu baax a baax a baax. Sénégalais yi nag ñëpp ay sénégalais lañ. Képp koo xam ne nii mérité nga li ñu la jox, nañ ko jox ko liggéey. Waaye bu ñu ko joxee nag tëdd di nelaw di leen seetaan, nañ leen mbar xool leen ni ñuy liggéeyee nan la ba xam fa leen teg seen tànk. Bëgg du bañ de, bañit du bëgg. Nit mënu laa ba lépp bëgg naa maa ngi lay bëgg. Ñoom ñëpp ay traiteur lañu. Képp koo xam ne wëcc nga.
Lekk li ñuy def naan Sénégal, boo leen reyee, rey ay yéefar, boo leen rey ay jullit, boo leen bàyyee, bàyyi ay yéefar. Ndax ay jullit lañ yu dul julli, ay naafeq pire lañu. Man loolu laa am lu may wax. Diomaye nag moom li war def rek la def, Ousmane Sonko li war a wax rek la wax. Léegi nag neneen seetaan ba xam ndaw si moom fan lay mujj, waa neen fan lay mujjee ci bëtam. Ay traître lañ, ay jaam lañ, amuñu ngor. Nit soo ko bëggul, bu la wooyee ci alalam, lànkal, bul fa dem, nee ko bëgguma la, sama waxi démb mooy sama waxi tey. Waaye yow bu la waxi démb mu ne weng, nit ñëpp di ko dégg, li ñu war a tey ngay toog ci rajo di tontu naan nangam ak nangam. Loolu nit ku bon moo koy def, nit ku naafeq la, kooku nitu safara la. Jërëjëf.
Jërëjëf, jaajëfal nañ ko bu baax a baax. Moom fidèle auditeur la moom tamit. Mu ngi noonu, 88 la 628 19 05, 88 628 19 05. Bu ngeen jaaree foofu rek di ngeen mën a ànd ak ñun seen émission Bawal matinal. Alaaji, dañu dem ci yóbbal bi rek. Waaye xam naa daal li ma lay mën a wax mooy lii may gis nii moom bu dakkul, ah. Suba buñ nee la kee mu ngi fi, ministre de la jeunesse, nu mu tuddati saxati, ministre de la jeunesse bi nekkoon. Salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum. Ñu ngi ziar. Allo. Mu mel ni déggante bi neexul, xam naa boo ñëwaatee ñu jël ko. 88 la 628 19 05, 88 628 19 05. Bu ngeen jaaree foofu daañu mën a ànd ak yéen. Yii de moom bu dakkul moom, boo déggee Macky Sall ci biir gouvernement, bu mu la bett.
Ah waaw.
Bu mu la bett. Yi ah yii bu dakkul, boo fi déggee Macky Sall ci biir gouvernement, bu mu la metti. Boo fi déggee kee nu mu tuddati yow?
Mame Mbaye.
Général Moussa Fall, bu mu la metti. Boo fi déggee Mame Mbaye Niang, bu mu la metti.
Boo fi déggee Antoine.
Ba voilà, très bien, Pape Malick Ndour, ministre de la jeunesse, boo fi déggee bu mu la metti. Ah déet, alaaji, ñii ñëpp ay collaboration lañ ak Macky Sall di.
Waaw, ak Antoine Diome.
Waaw, ñooñu ñëpp boo leen Antoine Diome de, maa ngi ciy dégg benn information, xam naa après dañ ko vérifier.
Dañ ko vérifier.
Bu fekkee kii la, danañ ci ñëw suba. Waaye en tout cas daal, alaaji, nañ dem ci Baye Cheikh rek, waaye xam naa daal rupture amagul de.
Non, amul. Am kay amagul, amul ngay Rupture amul.
Rupture moom. Amagul moom. Ah, xëy na dana am fan yi. Gars yi daal, li ma leen conseillé mooy fi ñu nekk foofu la.
Waaw.
Bu ñu gisee lu ñu xamul, nañ ko signaler.
Teel a signalé.
Bu ñu leen bëggee noppiloo ci ay erreur, bu leen noppi, parce que ñoom mënuñu def erreur pare da leen noppiloo. Erreur bi ñoom premier ministre def ak président de la république, erreur bu mag la. Ñoom ñoo def erreur, mais benn militant deful erreur. Lii ngeen def nii mooy yoon. Ma ne erreur da nga koy joxoñ ka ko war a def. Ousmane Sonko ba mu reconnaître ne bu erreur amee man la, kon bu mu wax gars yi noppi leen. Gars yi na ngeen ko defoon ci Samba Ndiaye, defewaat ko ci awo mii, na ngeen ko defewaat ci Macky Sall ëllëg buñ falee Macky Sall.
Macky Sall moom kooku fel Sénégal tàkk Macky Sall.
Ah mais ñii ñëpp c'est la même chose, di baaxul lañ waxandi, ku baaxul nga koy dugal.
Ah day na.
Mooy jël poson dugal ko sa biir kii rek.
Mais est-ce que nag demaat nañ seeti vidéo yi mu doon def? Man loolu mooy
Non, ñoom xamuñu ko. Premier ministre démb li wax mooy xamuñu ndaw si.
Waaw kay.
Mais CV lañ ko jox, CV bi la xool kii. D'accord, avoué. Léegi nag bi moom comme moom xoolut.
Waaw.
Comme moom xoolut.
Waaw.
Ndaw si xamul ndaw si, CV la xool. Léegi nag lii réalité mooy kon moom daa war a féliciter ñii ko xamal ndaw si.
Kay.
Parce que boo yi ñoo xamal ndaw si, ñii ñuy xeeb di ay borom yi xam-xam, ñoo ko xamal ndaw si, benn ñoo xamal ndaw si.
Da nga naan Amuñu am nee na amuñu xam-xam.
ñoo ko xamal Samba Ndiaye. Voilà.
Ñoom ñoo xamle ñi fi nekkoon démb bañoon ne ñii projet bi mënuñu ko.
Léegi nag foofu mooy comme que premier ministre nee na ñu te nag dama leen koy nangul, parce que actuellement amuñu temps bu ñu nekkee ci réseaux sociaux yi.
Waaw kay.
Wala journal, chaque moment ñuy suivre journal yeeg wala télé yeeg yooyu, amuñu temps boobu, nangul naa leen ko. Mais nag bu leen Yàlla joxee chance boobu, am nañ ñu leen ko xoolal, nañ leen bàyyi ñuy wax, baax na rek. Salaamaaleykum.
Waaw, asalaam.
Ñu ngi ziar kilifa.
Ñu ngi tey.
Ñu ngi sant bu baax.
Jaamal.
Allo.
Waaw.
Allo, oui, ñu ngi lay dégg.
Ñu ngi may dégg man. Yéen lu ngeen dégg, ku bokk Pastef rek ay fala.
Ku bokk?
Pastef rek ay fala. Ku bokk Pastef rek ay fala.
Dégguma li nga wax. Ah, ñun loolu lañ bëgg ñun.
Ah.
Sëñ bi.
Ça veut dire que dañ dul déglu début wax bi.
Sëñ bi, dama ne ma ne projet boo koy xeex laa wax, pour ma dem ci Baye, ñu dem ci Baye Cheikh mu ñëw. Dama ne projet boo koy xeex, alaaji, bu ñu àndoon tey jii nañu xeex, ñu ne lu ñuy xeex, ñu ne nañu xeex pour rajo Baol Média ñu jox ko considération. Ñan ngay àndal? Ñi xam rajo bi ngay àndal. Ku xamul rajo bi noo koy xeexale?
Léegi nag bu ñu demee ba xeex loolu ba considération bi dikk, ñoo cay àndal ñi xam rajo bi. Ma ne mbir boo koy xeex da ngay xeex ànd koog ña ko xam ba pare. Salaamaaleykum.
Galas, maa ngi leen di ziar.
Kilifa gu mag gee mag.
Na ngeen def waay, Modou Diop Thiat la.
Waaw, ñii lay ziar.
Maa ngi leen di ziar.
Moom de mënut a bàyyi caat.
Waxtaan tey xumb na moom.
Caat de mënu koo ba caat.
Yow man bi Thiès laa fanaan, seen waxtaan bi xumb na kat.
Xumb na.
Waaw, xumb na de.
Aca.
Mais li ngeen wax yëpp am na solo nag. Maanaam Sonko moom mook responsable Pastef yi mën nañoo bañ a xam ndaw si. Waaye militants yi ak sympathisants yi, ñun ñi nga xam dañ doon joxe suñuy numéro ak di taf suñuy photo, gars yi di ñu jàpp wala ñu nuy menacé, mën nañu xam gars yi. Waaye nag man li ma jàpp mooy loolu moom lay wow moom, wax dëgg Yàlla man jàpp ma ne jub na ko. Waaw, lay xamuñu ñooñ moom jàpp ma ne jub na, ndax am na ci ñoo xam dañoo fees seeni jëf nëbb ñu ko woon, ndax dañ ko daan publier seeni page Facebook, wala ñu di ko wax ci rajo yi, wala ñu di ko def ay audio, wala ñu di ko partagé. Waaw, léegi nag am na ci loo xam ne foog ñu bàyyi ci xel. Kan nag kuy naaw say dunq di ruus, boo sàgganut saw sab naaw du yàgg de. Te am na ci loo xam ne nii bu naree am, ndax tey ku mel ne man je suis apolitique, mais ñëw nañ ci dëkk bi am lu ñu dig askan wi, ñu jàpp ne ñoom solution lañ. Mais suñu demee ba mel ni ñu fi nekkoon, ndax am na lu gën a garaaw loolu. Fi mu toll nii am na ci ñoo xam ne kenn mënatu leen jot téléphone. Te yaa ngi ñoom a daan ànd, te ñoom bokkoon nañ ci loolu liñ doon xeex. Xëy na dëgg na dëgg la, fañ nekk xat-xat yi mën naa tax kenn mën leen jot. Mais ñu bañ a mel ne ñi fi newoon, ndax am na fi ñoo xam ne ni ba ñu faloo tey lañu changé numéro. Fii am na maire bu nekk ci dëkk bi, maa ngi fàtt ay interview, daf daan topp suñu ginnaaw pour ñu defal ko interview boobu mi ngi UJTL. Yaakaar naa am maire bu fi newoon dugal ko ci sant bi, kenn mënatu koo jot téléphone. Léegi nag ñoom dañ ne woon dañuy bañ loolu, du ñëpp bokk ne jot sa wàll. Te it ñoom duñu falu di fàtte nit ñi wala affaire yi. Te lii ma gis nii jëmul kër. Te li ma wér te wóor mooy bu ñu moytu ba xam nga ñu ngi naan 2050, 2029 bi sax balaa àgg fu ñu jaar ñu yuuxu leen wala ñu sànni leen xeer. Te loolu li koy sabab mooy loxo bi lay gimiñ gi la daan tagg ak loxo bi la daan tàcc, bu demee ba lay sànni xeer, xoolaatal saw doxin. Ndax nag dafa am ñu sonn ci projet bi te ñoo ko digoon askan wi. Am na ñoo xam ne du ñu politique, mais suñu leen diggee ne nangam ak nangam dina am, ñu jàpp ne ñoom seeni doom ak seeni sët ak doom yi ñeneen dinañ fi ne, ñoom ñi nar a doxee neneen, loolu moom du leen jig te duñ leen ci seetaan. Ndax ñoom dañoo ay nit dañoo dee ñu falu. Te ñi leen rey buñ demee ba bëgg leen a fal, wala ñi doon xam ñi leen rey ñu leen di fal di leen teg ca kaw, loolu moom du neex ci xol. Te beneen bi topp mooy wax dëgg Yàlla ñenn ñi nga xam dañoo bokkoon APR dañoo ñàkk jom rek. Tey dëkk bi dafa xat, dëkk bi dafa xat. Yenn yi moom vraiment ñàkk jom la, parce que gis nga yow mënoo ne nit ki bëggoo mu dem, nga wëlbati ko waat topp ci ginnaawam ne da nga koy jàppale te nga ne woon bëggoo mu dem. Comme diwa ngi yéeg ci garab, Fallou Fall mi ngi yéeg ci garab, maa ko may jabar, ne ko jabar ji ma lay may da ngay yéeg ci kaw garab gi ak ron la ma lay fett ba nga yegg ci kaw. Kon Fallou bëgguma mu yéeg ba àgg ci kaw te bëgguma mu jël sama doom. Léegi nag su ma nee nag mu góorgóorlu ba yéeg ba ca kaw, nga wëlbati ko waat na ne da nga koy neexal, Fallou bu amee xel du fàtte fett ga de. Doy na waar, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. En tout cas daal li ma gis ni, en tout cas liñ naan dana gàtt na yéegu bay, suñ góorgóorlu seen yoon yi dana gàtt na yéegu bay. Waaw, parce que tey ñun ñi nga xam ne je suis apolitique, bari na lu ñu yàqule, ñun suñu entreprise yi bari na lu ñu yàqule ci suñu jëm ak ci yeneen ak yeneen, te yaakaaroon ne suñuy doom ak suñuy sët, ndax ñooñu ko digoon, te ñooñu digoon ne ak copp rupture du caage ne nga jël sa koo xam ne yow leer na ne du nit ku normal nga fal ko, loolu rupture la. Di jub jublu ba far dëng, wala di jub jublu ba far yàqal sa bopp. Ma ne gémmiñ bu waxul dëgg wax leneen. Am na ci ñoo xam ne moom rafetul. Tey fi mu toll nii tey am soow li muy neex neex neex, boo ci seenoon aw weñ boo koy naan sam xel tey, wala ba sa xel tey itam boo koy naan dëggañ ñi soow moom suukar rek nga ci mën a def wala leneen nga xel naan ko sam xel di dal. Bu fekkee ne Pastef ak li muy rëy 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 rëy, wala waa Kër Maam Cheikh Anta Diop yi nga xam ne ñu ngi ci woon, wala Mamadou Dia, su fekkee ne parti yooyu li ñuy rëy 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 gis mënuñu faa gis kenn ku man li ñuy bëgg, appel à candidature sax loolu est-ce que itam sax li Fallou wax ñiy fegg waa APR des ñu fa ba léegi?
Fii rek nga daan gis am PDS buy xas Macky Sall. Tey ku mel ne Amadou Sall, maa ngi ak ay vidéo yoo xam ne nii lu ne yekk na ko Macky Sall. Moo tax ma ko gisee ci suuf Macky Sall, ma ne Macky Sall lim doon wax ak lim li ak lii bokkul. Il faut ñu bàyyi xel ñi nga xam ne nii sëñ bi ay weñ lañ, fu tooy ñu dal. Loolu a wax nag, man ànduma ci ak moom. Loolu ànduma. Ñoom dañoo nekkoon ci kaso bi. Démb gis naa Fadilou Keita di bloqué ay nit. Pourtant bañ ko ba ko Macky Sall bloqué ci kaso bi de, ñoom ñoo ñi muy bloqué ñoo ko doon kaasal ci réseau yi. Ma ne nañu bàyyi xel buñ fi bëggee yàgg.
Waaw.
Ku ragalul Macky Sall ragalul keneen.
Waaw.
Na leen leer.
Waaw, génn.
Jërëjëf moom kilifa gi, jaajëfal nañ ko bu baax. Mu ngi noonu, Alaaji.
Waaw.
Xam naa Xam naa dañuy dem seeti Baye Cheikh.
ñu seeti Baye Cheikh.
Jaajëfal nañ ko bu baax moom, kàddu yi am na solo. Mu ngi noonu, am na lu ma doon leeral, daa mel ni Alaaji bi muy woote. Lan laa di?
Ci ñi ngànkoon projet bi.
Voilà, foofu faaw ñu leeral fi une minute. Parce que waxuñu dañu fal waa Pastef kese. Mais man dama gëm ne projet bii nii ñoom ñu imposé, waa Pastef ñoo ñu ko imposé. Mais ñun askanu Sénégal tamit, bi ñuy voté ji, Pastef la ñu voteel. Ca nekk ca booba di Ousmane Sonko, te Ousmane Sonko ñi mu àndaloon daa am lu mu leen gëmaloon. Gëmalul leen tamit kene bu ñu toogee dañ leen di jox ay postes yéen ñëpp. Mais li ñu leen gëmaloon mooy projet la ñu yor te dañ ko war a exécuter, ak ku ci mën a jàpp bam dox da nga ko ci doxal. Mais dama gëm ne ak koo ci mën di dugal na nekk koo xamante ni ku sénégalais yi soxla la, koo xamante ni ku poste bi soxla la, waaye bul ci dugal koo xamante ni bu da li yitteem yépp mooy na projet bi na sax nga ko cay dugal. Comprendre nga? Réew mi réewu démocratie la. Bassirou Diomaye Faye président moo jiite ñëpp, di président wu ñëpp, am sañ-sañu nominé ku nekk. Mais nag du ma neex laa koy defee, kii laa sentir, kii laa déedéet. Mais da ngay dugal nit avec des principes, mais nit ku compétent, nit koo xamante ni aussi ku set la, nit koo xamante ni itam démbam lu rafetoon la ci Sénégal. Mais koo xamante ni sëñ bi day salir di salir di salir ba tey nga ne ko kaay yaa baax, loolu kenn du ko nangu. Ah, man boog man de d'accord ma, te buñ ko defee tamit dañuy kii rek nuñ ko waxee.
Dañuy daanu.
Dañuy tombé ci piège bi nga xamante ni xam nga maa ngi dégg léegi kilifa gi wax na lu am solo. Kene ñii daaw ñëw fii, jàpp naa ne duñu boro du amuñu jom.
Amuñu jom, waaw.
C'est-à-dire du loolu. Xam nga lan la? Seeni pexe yañ nekkoon démb ba tey ci la ñu nekk. Say pexe nag boo ci nekkee, par étape la rek, stratégie bi ngay teg, bi ngay teg, bi ngay teg rek. Mais du question dañoo ñëw sax pour maanaam dañoo bëgg pour di bénéficier wu ci parti bi, déedéet. Mais dañoo ñëw pour seen propre intérêt, pour seen propre combat boo xamante ni ba tey ñu ngi koy xeex, ci loolu la ñu nekk. Loolu nag bu ñiy jiite ñooy am expérience su xam ne ñii bëgguñu mais dañoo yàq si. Léegi nag comme ñoom dañ leen di bëgg a dugal ci seen biir, bàyyi leen, nañ leen fi bàyyi bañ màgg fi ba am fi doom, ca la ñuy comprendre dëgg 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 ñi seen ñëw fii lan moo ko sabab.
DJ Kaba, maa ngi lay ziar. Waaw, après dinaa vérifier information bi. Ok, ñu dem.
Waaw, ñu dem ci Baye Cheikh te ñëw. Waaw, jëlal kooku Alaaji, bu ñëwee dem ci Baye Cheikh.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Alaaji Fallou Lo.
Waaw, sëñ bi, ñu ngi ziar.
Ñu ngi leen di ziar bu baax, bëgg ceeb.
Waaw, kooku?
Loo bëgg ceeb?
Ci day Mbay la sant.
Waaw, Mbay Mbasu, ñu ngi ziar.
Yàlla yàlla nangu ziar.
Ku sant Mbay de buy wax ceebu heure bi dana ma jaaxal.
Moo taxit damay loolu de.
Ah, day na waar de yow.
Li ma bëgg a wax ci seen émission bi, maa ngi koy rafetlu lool, di rafetlu seen waxtaan.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaye soxna sii daal ak waa jooju sant Njaay, xam naa duñu sutu Lat Joor, ndax amuñu ngor. La nga doon wax démb, tey pexey démb su juboon, kon ñii dina folu.
Waaw.
Loolu wax nga ko. Kon di day am ngor.
Waaw.
May dénk Diomaye ak Sonko ñoom itam ñuy déglu militants yi. Ndax militants yi ñoo nekkoon ci xeex bi de.
Waaw.
Ñoo xam ñi baax ak ñu bon. Ñoom këyit dong la leen di jox, ñu daal di d'accord. Te ndaw si ki falsifié ay këyitam, xam nga ko jubut.
Jubul, dëgg la.
Ndax la këyit yi normal bu ko joxe woon, ñu xam ko. Waaye gannaaw mi ngi falsifié këyitam, kooku jubut. Kon nag nañu seetaat li ñuy def pour ñu bëgg a Yàlla dimbali ñu bañ dem fa fañ bëgg a yegg.
Dëgg la, jërëjëf, jërëjëf sëñ Mbaye, dañ koy jaajëfal. Xam naa moom itam ku ñuy topp la, mais li ma jaaxal, 10 heures jotagul muy lijjanti añ.
Kon ndékki na moom bu yàgg.
Di koy fàtte na ni.
Alaa jëlal kooku.
Asalaamaaleykum.
Alaaji Fallu.
Waaw.
Rafet na.
Ñu ngi ziar Baye Boy.
Li wér te wóor mooy Am na benn série bu ñuy dawal. Baye Cheikh a nga ca.
Waaw.
Muy magum dëkk.
Magum dëkk, dëgg la.
Léeg-léeg day dem ba am lu mu doxalinu gouvernement bi. Te fekk bañ koy bind booba ñi falooguñ sax. Dem na ba ci biir. Benn buur ba ñàkkoon nguuram. Bëgg cee jotaat. Bi mu yabalee kooku da ko ne fexeel ba jaxasoo moom. Waaye da koo seetlu ci sëriñ ak sëñ na fukki gàllaaj ak xaatim ak xar fa foofu moom ci moom dara. Li man ci moom dara daal, ñoom ñaar ni ñu àndee. Ngeen fexe ba féewale leen. Fexe ba ñoom ñi ànd yor yëf yi. Ñu bañ a juboo.
Waaw.
Mooy lii. Xam nga ne ki dox di dikk di bokk ci biir tàmbali naa féewale. Ndax mi ngi nii léegi patron yi àndatuñ. Kon léegi mi ngi féewale. Fi mu ne ñoom buñ féewoo rek seen mbir yàqu, ndax bu fi mu ne ba ñaate ay événement am bi. Patriote yi ñooy xeex ci seen biir, ñii dañuy contre Sonko ak Jomaay, ñii ànd ak Sonko ak Jomaay. Te nañ ko daan xeexe ca Macky Sall noonu ñu bokk xeex ci seen biir. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Lu waay def boppam.
Jërëjëf, jaajëfal nañ ko borom lu waaye def boppam. Ñu daal di dem ci li nga xamante ni moo di yóbbalu wolof bi, daal di dikk tàggoo.
Jëf yéen waa Bawol Matinal ci Bawol Média 88.5 ci Mbàkke Bawol tabla caabi. Waa plateau bi, Baye Cheikh Gaye Diall bëgg fal noo ko bokk bëgg moo leen di nuyu. Wolof Njaay yóbbal bi mu andi tey mooy wolof dane: dootuma ko def joo dégg cey suma dundoon ba génn ci moo ko lal taay. Dootuma ko def joo dégg cey suma dundoon ba génn ci moo ko lal taay. Mën nañ koo tekkee ci nu bari nag, bokkul ci li nga xam ne dana du baaraam lenn rek. Bokk na ci liñ ko mën a tekkee lenn ngi nii: ki nga xamante ne daa nekk ci mbir te mbir ma du lu baax, nga naan ko bàyyi lii nii baaxut, mu di la fooyu, nangu la dégg, jox la ak ndong. Ku déggati kooku nag bu demee di dem ba Yàlla dogal àdduna képp ko fi barab ndar képp ko amatul fu mu jëm, mu jaaxle lool. Faw xel may xalaat, ay cee xalaate ba yàgg mu ne ay man, ah, diw de waxoon na man nangam ma bañ, njëkkati lii la gisoon te man gisuma ko. Ah, ay suma dundoon ba génn ci lii nga xamante ne mën na ma andil musiba moom sama bakkan sax xaña ci, kon de dootuma ko def. Mel na ñuy dugg ci gaal yi, koo ciy wax déet muy bañ, bu demee ba ñu yàgg nu gis géej gi sàmbraax, vague yi di dal, gaal gi di joow, ndox muy dugg, ñuy tànq ba mënatuñ koo tànq, ñu xam ne ci lap lañ jëm. Da nga gis koo xamante ne xalam ak xalaatam loolu rek lay wax: cay su ma dundoon ba génn ci lii. Moo tax Olof Njaay ne dootuma ko def joo dégg rek su ma dundoon ba génn ci lii moo ko laltaay. Ba nit ki di daatal wax dootuma ko def rek, danaan ay su ma dundoon ba génn ci lii, kon de dootuma ko def.
Jërëjëf Baye Cheikh, su ma dundoon ba génn ci lii, ay waay bu ma yëgoon duma ko def. Jële kooku Alaaji.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi ziar.
Waaw, ñu ngi delloo ziar.
Alhamdulilah.
Waaw, ma ne ñun amuñu problème mu ku fal ku bokk ku bokkul Pastef. Parce que Jean Baptiste Tine, xam nga fal nañ.
Waaw.
Fal nañ ministère de l'intérieur bi, Ousmane Diagne. Mais ki ñu bañ ku ko fal mooy ki nga xam ne da doon xeex projet, mu leer ne kii nii. Waaye pexem juboon yow doo àgg fi nga jëm. Waaw, dafa mel ni nag maam ñun militants yi dafa mel ni dañuy xeex, dafa mel ni. Te loolu wërut. Parce que ñoom dafa mel ni xamuñu maanaam responsabilité sénégalais, lu tax ñu fal leen dëgg-dëgg, dafa mel ni dañ koo xamul, xuma dañ koo fal.
Ah, ñu ngi lay dégg.
Waaw, loolu nag dañ ko war a xam bu baax a baax. Parce que Macky Sall bi mu fi nekkee, moom est-ce que mas ngeen koo gis mu fal ku bokk Pastef? Te pourtant ñu bokk Pastef ay boroomi xam-xam dong lañ, mais Macky Sall mosu leen a fal. Kon nañu bàyyi xel bu baax a baax te bañ yu mel nii nañ ko bañ a xeeb. Parce que dafa mel ni buñ soxlaa levée de fonds wala ay bale rek lañ ñuy soxla.
Te ñun suñuy carte lañ yor, ñoo leen fal, nañ ñu déglu bu baax a baax. Gis nga ñaar na bu ñettee ñun dañuy bàyyi.
Déet waay. Allo, mu mel ni.